Yéene leen dégtal xëtu yéenekaay yi fi yegg si tey. Walf Quotidien lañ koy doore, mu ngi ñuy dégtal bariwaayu candidat yi ci élection présidentielle yu 2024. Bank leen seen loxo, seen baaraam, lu toll ci 60 candidat ak juróom benn ñoo fas yéene dagaan baatu askan wi. Kenn ku nekk ne bëgg naa doon président 2024. Ana li tax ñu daw ci seen candidature? Kenn ku ne bëgg ca yëglu. Docteur Abdou Khadre Sanogo wax na ne ñu bari ci ñoom daanaka déggu nañu ci seen candidature, waaye nag am nañu ci ñoo xamante ne mariirandoo la, ña ca des yóbbaale ma, ña ca des yi tamit lañ ca séntu mooy bu ñu sax demul élection ñu mun leen a sóor saay bu keneen gagné ëllëg ci boppu réew mi. Réew mi la ñu desandi di Sénégal. Walf Quotidien xëy duñu dégtal libération Ousmane Sonko. Ay ñoñam yittewoo nañ ko lool, ba tax na drapeau bu weex tàll la ñu jibal ci jamono ji ngir sàkku Ousmane Sonko mu génn ci jafe-jafe yamu ne, delluwaat ci këram. Yéen kaabit Walf Quotidien mu ngi ñuy dégtal yi tamit ndajeb conseil interministériel jëm ci wàllu ubbiteb l'école bi, ci jamono joo xamante lu ëpp 300 école yoo xamante ne ndox mi nangu na leen. Yéen bi di Las ne lu tax nanguwul ànd ak dogalu Benno Bokk Yaakaar mi tànn Amadou Ba. Yéen bi ñu dégtal kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne mi àndul ci tànneef gi di mel, samp ndëndëm, fas yéene dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024 digganteem ak njiitu réew Macky Sall. Las dikkaat na ci, mu ngi ñuy dégtal yi tamit ay kaddu njiitu réew mi Macky Sall soobu na ci campagne foofe ca États-Unis, waxtaan nag ay militant, xamal leen ne benn candidat rek la am, muy candidat di bii di Amadou Ba mi doon candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen a bi di L'évidence xëy duñu dégtal lu aju ci li nga xamante ne mooy jàppante loxo bu doxee ci diggante Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao ba ci Mahammed Boun Abdallah Dionne. Yéen cabinet ñoom ñetti ñile bu ñu boolee seen doole mun na jural gàllankoor Amadou Ba di candidat bu Benno. Yéen bi moo ñu ko yëggee. L'évidence mu ngi ñu dégtal ñàkk neexoo goo xamante ne dox na ci diggante direction bu port autonome bu Ndakaaru ak syndicaliste ya fa ne, kuréelu syndicat ya boot liggéeykat ya, sagara ngay xeeñ seen diggante. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Yéen bi di 24 heures xëy duñu dégtal wàllu politique, professeur Amsatou Sow Sidibé mi xam le ne mooy troisième voie politique ci élection présidentielle yu 2024, ñetteelu xàll goo xamante ne bëgg na Sénégal bu ca tënkoo rek mun a am yokkute ci fànn yu bëri. Professeur bi yemu ca, xam le ne ci mim réew dañ fay yemalewul yoon, maanaam kumba am ndey ak kumba amul ndey moo xew ci yoonub Sénégal. Métit luy tamit jafe-jafe ndaw ñi, ne ndaw ñu bëri tiit nañu lool ci mim réew, ba tax na jaaxle nañu, ña ngay wutali bitim réew ngir mun fa amee koom, ndax ñàkk taxawu gi mu gis ne nguur gi jotut a taxawu ndawu Sénégal. Yéen bi di 24 heures taxaw yi tamit ci Pape Djibril Fall mi doon candidat ci élection présidentielle yu jëm, ñaawlu na doxalinu nguurug Macky Sall, 12 at yoo xamante ne bilan bi daanaka de ko multiplier par zéro, amul lenn loo xamante ne nguur gi def na ko ci jéego, dafa laaj ci lu bari bari. Bu ñu sukkandikoo ci Pape Djibril Fall. Yéen bi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal année scolaire gi atum ren ji 2023 2024, ubbite l'école bi soreetul, ndaje mu yaatu gouvernement bi jot ko cee amal, lu toll ci 18 dogal yoo xamante ne moo ca tukkee jëm ci nees mun a def ba ñu mun a soobu ci année scolaire gu mucc ay bi, rawatina ndorteel at mi. Yéen a bi di Direct News wutali école yi, bokk na ci Amadou Ba, premier ministre, jot na ci diisoo ko gouvernement bi, xool yan dogal ak matuwaay yan te jël ngir mun a soobu ci année scolaire gu mucc ayib. Yéen a bi di Sud Quotidien ne ndorteel année bangog ñeel année scolaire 2023 2024, nguur gi mu ngi cay tàmbale jël matuwaay, 18 dogal yoo xamante ne bëgg na ko teg ci tabal ji ngir xool naka lay sayto ndorteel ubbiteb l'école bi. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Yéen bi di Source A yemook école bu Sénégal di dund jafe-jafe, ndax ci xayma lu toll ci 318 école yoo xamante ne daanaka kenn mënu faa dugg, ndox maa leen nangu. Am na itamit lu toll ci 500 école yoo xamante ne daanaka amuñu mur de clôture, am ci lu ëpp 200 école yoo xamante ne amuñu ndox, am ci tamit lu ëpp 700 école yoo xamante ne courant amuñu ko, abri provisoire ak yeneen ak yeneen. Yéen kabiru Source A ne jafe-jafe yile moo tegu ci table gouvernement bi, ndax dina ci indi saafaram déet? Mu ngi ci yéen bi di Source A. Yéen bi di Enquête ne dina jafe lool saafara mun a am ci njàng meek njàngale mi, ndax melokanu école bu Sénégal, rawatina ci nawetu ren ji. Yéen cabinet lañu gis ci biir école yi raglu na, ndax ndox mu bari ma fa ne. Mu ngi ci yéen bi di Enquête.
Yéen kabi di Le Quotidien xëy di ñu dégtal reportage gu yaatu gu mu jagleel littoral bi ak i tamit la fay xew ci wàllu suuf goo xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci suñu littoral bi, ak i tamit jën ma ñu ne moo ca jafe lool ndax mool yu bari teer seetu ñook jën lu sooke ndaw ñi di fa jëlee gaalu looco ci littoral bi wutali bitim réew ngir wuti koom. Yéen kabi di Le Quotidien xëy duñu ko gëstul. Yéen kabi di Stade mu ngi ñuy gëstul lu waaju ci Europe ak na mu nar a neexee dimanche gi ñu jëm ci wàllu football, PSD, PSG ak OM ak Olympico, Atlético ak Real ak Arsenal ak Tottenham. Yéen kabi ne ku yaboo sentu jongante yu nar a neex lool ni ki dimanche. Yéen kabi mu ngi ñuy dégtal Sadio Mané ca Al Nasr gamu ne foofee ca Arabie Saoudite, ma ngi fay def jaloore, ma ngi fay dugal ay but. Yéen kabi moo ñu ko yëggee. Yéen kabi di suñu lamb xëy dugg ci lamb ji dañuy dégtal ñetti mbër yi nga xamante ne fës nañu lool ci saison bi, muy Boy Niang 2, Sa Thiès ak Franc. Yéen kabi moo ñu ko yëggee. Yema fu ñu jeexale tënk xibaar yi ci baatu askan wi, daañ ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo.